Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hada almahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp fu ñuy waaye di dégloo ci àddina bi. Ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci jëmmam. Bëgg a indi ay leeral yu xaw a tënku rek ci lu jëm ci téere bu ñuy wax Jawahirul Maani, ki ko bind di Seydi Alxaaji Ali Harazim, di taalibe ci Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu. Mu nekk ay njàngale ak ay laaj ak tontu yoo xam ne doxoon na ci taalibe yi ak Cheikh Ahmed Tijani. Ñu tënk lenn ci loola dugal ko ci téere bi muy Jawahirul Maani, comme ni mu amee ci yeneen téere ci tariqa bi yu bokkul ak Jawahirul Maani, waaye moom moo ci jiitu. Ñu dégg benn xale bu ñuy wax Habiballah, wala xale bu tuddee boppam Habiballah ci internet bi, rawatina ci lu ñuy tuddee TikTok. Yàlla nattoo ko li gën a métti ci lu Yàlla yi nattoo jaam, mooy kañaan. Yàlla nattoo ko ci lu gën a bon ci lu Yàlla yi nattoo jaam, mooy bañ ñi teg Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax, nettalil ñu wax joo xam ne Yàllaa ko wax ci xadiisul qudsi, muy man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Yàlla ne képp koo xam ne dafa noonu suma wàlliyu, man Yàlla déclaré naa ko guerre. Am na ñu koy firi sax naan déclaré na ma guerre, waaye Yàlla ci boppam moom moo la déclaré guerre, du ne yow yaa ko déclaré guerre. Waaw, faqad aadantuhu bil harb. Loolu nekk loo xam ne ñi ñuy tuddee salafu saalix, di boroom xam-xam yeeg jëlee ko ci saxaaba yi ba suñu jonn Yàlla tey, ku mos a baax ku fi jaar rek, bokkoon na ci lam doon mooy tundikuloo ay ndongam, mooy di tàbbi ci deri wàllu Yàlla yi, ndax dafa am pay. Pay gi mooy lan? Alxirmaanu wal xusraanu, mooy ak xeeñ goo xam ne Yàlla dana la ko xeeñ ay leeram, ak perte gi nga xam ne danga ko perte ci kanam Yàlla yowmal qiyaamati, te fii ci àddina lay tàmbale. Ndax di wax ci deri ñoo xam ne sadaqu ma aahadullaha alayhi, yow loo def lan la? Lenn moo la waroon, mooy jéem a topp seeni jeexit. Mënoo yegg fañ yegg, nga seen seen pënd boo ko mënta seen itam nga mën koo xeeñtu. Boroom xam-xam yépp, salafan wa xalafan, dëppoo nañ ne képp koo xam ne Yàlla nattoo na ko muy tàbbi ci deri wàllu Yàlla yi, Yàlla dana ko nattoo mujj gu ñaaw. Te seet leen rek gàlla goo xam ne képp ku ci mës a dugg am na fu mu la yóbbu ba foofu la teeree ji. Mës naa koo wax. Mujj gu ñaaw nag, Imaam Ghazali wax na ci al Ihya ne ñaari rutba la, ñaari façon mujj gu ñaaw moo am. Mu ne benn bi moo gën a bon beneen bi. Benn bi mooy waxtu wi nga xamee ne borom mi ngi teewal pour génn àddina, Yàlla dafay dugal ci xolam ak sikki sàkk ak weddi, nga xam ne diine ji nga xam ne gëmoon na ko, muy diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci waxtu woowu daf ci def defle, di ci gam-gamle ndax diine ji wér naam wérut, ndax fa ma jëm, ndax diine ji dana ma jëriñam du ma jëriñ. Ba ci sikki sàkk boobu ci lay génn àddina. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Ñaareel bi mooy jaam bi waxtu yi nga xamee ne mi ngi dee, Yàlla def ci moom mujj gu ñaaw. Waxtu woowu Yàlla dafay aj ci xolam bi dara ci lenn ci bànneexi àddina yi, Mu yittewoo loolu, yittewoo soxna sum fi bàyyi, yittewoo alal jum fi bàyyi, yittewoo entreprise bu mu fi bàyyi, di xalaat loolu, di xalaat loolu, ba ci xaal boobu ci lay génne àddina. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne buñ jàkkaarloog seen borom Yàlla ne kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuna thumma innahum la saalul jahim. Cheikh al Islam al Maxzumi daf daan wax ne laa yajuuzu li caalimin an yunkira ala suufiyin illa in salaka tariqahum wa ra'aahum xaalifu sunnata wala yasuugu lahum al inkaaru alayhim xatta yacrifa 70 amran, minha macrifatu istilaaxihim fi tajalli daati wa suwari wa ma huwa daatu wa daatu daati wa macrifatu xadaraati al asmaai wa sifaati wal farqi bayna al xadaraati, ba wax ji jeex. Mu ne amul benn boroom xam-xam boo xam ne am na droit di weddi kenn ci ñooñ suufiyanke lu duut ne danga leen a gis ñu wuutee ak sunna, te itam linkaar ga mënta am. Même boo leen gisee ba yaakaar ne dañoo wuutee ak sunna, balaa nga leen di linkaar am na 70 mbir yoo xam ne dafa dajee ci ñoom. Mu ne bokk na ci yooyu 70 mbir yooyu mooy nga xam seeni langage, xam seen istilaax yi ñuy jëfandikoo, xam li ñuy tuddee tajalli zaati suwar yi, xam li ñuy tuddee azzaatu, xam li ñuy tuddee azzaatu zaat, xam li ñuy tuddee, xam li ñuy wax xadaraatul asmaai wa sifaati, am ràññee ci farq diggante xadaraat yi, am ràññee ci farq diggante ahadiyatu ak waaxidiyatu, xam li ñuy wax sirru zuhuri wal butuni, xam azal, xam ëbët, xam aalamul xaybi, xam kawnu, xam shahaada, xam shawq, xam ilmul maahiya ak hawiya ak sukkur ak mahabba, ak kan mooy ki am dëggu ci sukuru googu bañ mën koo jéggal, ak kan mooy ki ciy feeñ bañ mën koo jàppee, ak yeneen ak yeneen ba 70 mbir yi jeex. Sahal Ibnu Abdillahi at-Tustari daf daan wax ne man ra'aytumuhu yazdari bil awliyaai wa yunkiru mawaahib al asfiyaai fa'lamu annahu muxaaribun lillahi wa rasulihi. Képp koo xam ne da ngeen koy gis muy noonu wàllu Yàlla di leen weddi, na ngeen xam ne kooku kenn la amat affaire te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Abu Yazid daf daan wax ne xol boo xamee ne dem na ba dumooyu Yàlla, li koy tegtale mooy dafay ànd ak di tàbbi ci deri wàllu Yàlla yi waxtu nekk. Te Abu Abdullahi al Qurashi mës naa wax ne man gada an waliyin lillahi azza wa jal duriba bi sahmin masmumin fi qalbihi walam yamut xatta tafsuda aqidatuhu. Ne képp koo xam ne dafa mës a jël bëñam yi màtt ko ci derab wàllu Yàlla, danañ ko sànni fett guñ poson goo xam ne ci xolam lañ koy sànni ba du génn àddina lu duwul ne gëm Yàlla gi nekkoon ci moom Yàlla daf ko rocc. Nañ ci Yàlla musal. Kon li ma wax léegi rek ne mbooleem salafu saalix dañ daan moytandikuloo di weddi ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ. Imaamu Nawawi wax na ne waxuma weddi, waaye ñaaw njort rek, ñaaw njort rek, képp ku am xel war na koo génnee ci digganteem ak wàllu Yàlla yi. Ba li war mu ne mooy di taawil seeni wax ak seeni jëf fekk yeggoo fi ñu yegg wala nga naan seen naanuwaay. Ngi Imaam Nawawi moo ko wax ne yaxrumu ala kulli caaqilin an yusi'a dannahu bi awliyaa illahi taala, bal yajibu alayhi tawilu aqwalihim wa afcaalihim ma lam yalxaq bihim wa yashrabu min masharibihim. Te Badruddin Zarkashi daf daan wax ne amut kenn koo xam ne yegg na ci dayoob comprendre fatwa bu aw nit def lu dul ne dafa xam seen langage. Mu joxe exemple mu ne yow mënoo jàng naxwu ba pare ne da nga xam waa usul li ñuy wax, mënoo jàng usul ba pare ne da nga xam ñooñ balaaxa li ñuy wax, mënoo yem ci balaaxa ba pare ne da nga xam fuqahaa yi li ñuy wax. Faw benn bu ci nekk boo ko bëgg a xam nga dem xami langage ba muy waxee. Donc zulumaatun baaduha fawqa baadin ida axraja yadahu lam yakad yaraaha wa man lam yajcal illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Mu nekk nag loo xam ne dama wax ne shinshinatun aarifuha min ahzami, duwul ne ci moom la njëkkee.
Madal inkaar wa madal jawaabu alayhi. Ñi doon weddi weddi nañ bu yàgg, ñi doon tontu tontu nañ bu yàgg, waaye ba tey loolu itam mooy continuer rek. Munoo wax ba wax loo xam ne ñi doon weddi waxuñ ko woon, ñi lay tontu itam lépp luñ lay tontoo ñi doon tontu waxoon nañ ko. Waaw, ida kaana rabbul beyti bi duffi daariban fa chiimatu ahlil beyti kullihim raqsu. Waaw, ab mbote nag mënta gàll lu dul lam nàmp. Fekkee ne lañ la nàmpal mooy saaga ay wàllu Yàlla, bañ ay wàllu Yàlla, loolu rek ngeen mën a gàll. Ndax wax naa ko léegi, boroom kër bu firee caayaam ci digg këram, indi ndëndam, jël ay galangaam di tëgg, njaboot ga amuñ dara luñ mën a def lu du taxaw di fecc. Danañ leen tegal lim wax. Maa ko waxoon ci waxtaan wuñ seqoon ne ko Jawahirul Maani min alifihi ila yaihi, mun doo ci génne mukk fu Cheikh Ahmad Tijani waxee ne taalibe na topp sëriñam même bu ko digalee la wuutee ak sharia. Nii laa ko ko waxee woon xarfin bi xarfin, noonu laa ko ko waxaatee te noonu laa koy waxee ëllëg. Na wuti ñu ko ci dimbale, du ci génn. Bi ma ko ko waxee léegi def na weer, yëgu moo ne sax mi ngi ci doon gëstu ba def ci vidéo ba démb, xaw ma barki démb laa dégg ne def na ci, mu ne am na lu mu ci gis ba jàpp na ne lam doon lam bëggoon am na ko ci weer. Fàtte woon naa ko sax. Dañ leen di tegal lim wax ak la ma wax ba pare, la ma waxoon ak lim wax. Bu paree ñu ñëw bu soobee Yàlla ci liñ ci bëgg a leeral, incha Allah.
Taalibeem dana ko lay mooy jawaahir ba jawaahir jeex. Toppal sa sëriñ même bu wuutee ak sharia. Cheikh Tidiane waxu ko.
Jawaahir ba jawaahir jeex, yow yaa wax ni toppal sa sëriñ bépp bu wuuteeg sharia, Cheikhu Tidiane waxu ko.
Toppal sa sëriñ même bu wuutee ak sharia, Cheikh Tidiane waxu ko fenn ci jawaahir, maa la ko wax.
Waa yow moom sa mbir dina yomb, yow sa vidéo dina ñëw incha Allah, naa la ko envoyé.
Non, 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 soxlawuñ vidéo de, Habiballah, da ngay ñëwaat ci kaw live kay.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu tontu institut mi wax ni jawaahir ba mu jeex amul fenn fu Cheikh waxee ni sa sëriñ da nga koy topp même su wuuteeg sharia. Ba tey volume 1, taxqiq imam Ahmed Tidiane Cissé, page 224, nga tàmbali fi: wa ama al i'tiraad bil qalbi aw bil lisaani fa innahu sayfun saarimun yaqtau alxabla bayna alcheikhi wa muridihi. Nee na nga wuute ak sa sëriñ ci xol wala làmmiñ, loolu moom jaasi la buy dog buum bi lay jokkaleeg sa sëriñ. Sa sëriñ moom waroo wuuteeg moom ci dara, même bu fekkee ni da nga gis ni yow li nga xam ci sharia, moo xam li nga xam ak li nëbbu yépp, sëriñ bi lii mu def nii dafa wuuteeg loolu. Yow toujours da nga war a jàpp rek ni sëriñ bi am na ay mbóot yu dox ci digganteem ak boroom yoo xamante ni yow xamoo ko. Soo demee nag ba nga xamante ni yow gis nga sëriñ bi def loo xamante ni jàpp nga ni lii lu doyadi la, loolu moom yow sa ñàkk xam la rek, da nga ñàkk xam Yàlla. Fa innaha min jahlihi billahi taala wa bi maratibihi. Yow dangaa ñàkk xam Yàlla ak ay tolluwaayam, ndax Yàlla moom ci boppam da nga war a xam ni moom dafay feeñ. Gis nga Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla de moom mooy feeñ ci tolluwaay bu nekk ak nam fay feeñee. Yenn saa yi Yàlla taaratan Yàlla day feeñ ci mat, yenn saa yi mu feeñ ci doyadi. Gannaaw Yàlla rek moo fi nekk di feeñ ci mat ak doyadi, yow loo gis sa sëriñ dox ci loolu dangay xam ne lii mbiru Yàlla dong la. Donc mat ak doyadi lu relatif la, lu baax ak lu bon day doon lu relatif, mais Yàlla ci boppam ngay xam ni boo xamee kon loolu yow danga ko koy nangul. Kon ba tey page 225 mu ni la: fa ida raa al muridu min cheikhihi bashariyatan taqtadi naqsa imma sharciyan wa imma mimma yaxillu bilmurua fal yulaaxid hadihi almaani allati dakarnaha. Kon nag yow si taalibe bi, boo demee ba gis sa sëriñ def loo xamante ni dafay dëppoo ak lu doyadi, loo xamante ni jaaduwul, moo xam ci sharia la, moo xam rek ci loo xamante ni dafa rafetul ci gis-gis, maanaam loo xamante ni muru ama mooy ay teggi nag yooyu da koo mayewul, yow daal lii ma la wax nii jàpp ko, mooy ñaar yi.
Yàlla moom mooy feeñ ci ay tolluwaay, yenn saa Yàlla feeñ ci mat, yenn saa Yàlla feeñ ci doyadi. Te sëriñ bi am na ay mbóot yu dox ci diggante ak Yàlla, lépp lu mu def war nga ko nangul, moo xam dafa dëppoowul ak sharia wala dëppoo na, yow loolu bu ko lijjanti. Ba tey Cheikh mooy wax page 226, nee na bokk na ci condition yi tax taalibe bi ak sëriñ bi, maanaam liy jokkale taalibe bi sëriñ bi, moom mooy du ko booleeg dara ci bëgg bu mu koy bëgg, màggal bu mu koy màgg, istimdaad bu muy def ci moom, maanaam jokk bu muy jokk ci moom wala tëbb bu muy tëbb ci moom, ak bañ ko booleeg dara. Nee na loolu da ngay xool nag ni yonent bi nga gëm, su fekkoon da nga ko tollaleeg beneen yonent, yow loolu mooy sa yoonu sànkute, ndax mën nga ci sax dee doon yéeféer. Léegi nag ki xam lii nag moom li nga fa ida arafta hada, bu deekee ba xam nga dem nga ba xam lii, fal yakun il muridu maa cheikhi kama huwa maa nabi. Ah, taalibe bi nag moom ni muy ànd ak sëriñam mooy lan? Da ngay mel ni ku nekk ci ab kuy ànd ak ab yonent. Ni ñuy nan la ñuy toppee yonent mooy ci màggal bi nga koy màgg, bëgg bi nga koy bëgg, tëbb bi ngay tëbb ci moom ak jeex tàkk nga xamante ni moom doo ko booleeg dara. Maanaam sëriñ da nga koy topp comme ni ñuy toppee yonent ci xalaatu Cheikh Tidiane. Léegi buntu bi nga xamante ni dégg nga mu ngi nii fi maarifati xaqati cheikh alladi yuttaba fi saairi aqwaalihi wa afaalihi. Nee na fii nag mu ngi xamale cheikh bi nga xamante ni dañ koy topp ci lépp lu mu wax ak lépp lu mu def, indiwul sax condition ndax dëppoo na ak charia wala dëppoowul ak charia. Xam le ni mooy ñi nga xamante ni dañoo dem ba xijaab yi dox seen digganteeg Yàlla, bañ dem ba gis Yàlla, mooy ñi nga xamante ni muayanatul xaq bil xaqi falam yabqa illa Allah la shay'a gayruhu fama sama mawsulun wala sama waasi. Koo xam dafa dem nag ba xam Yàlla, di gis Yàlla, nga xamante ni Yàlla rek a fi nekk, amul dara lu jokk, amul dara lu ñuy jokk, maanaam ñaar amul, benn rek a fi nekk. Ki nga xamante ni nag mel na noonu, xoolal lum la wax. Nee na la fii page 230: wa saaxibu hadihi al martaba huwa al muabbar anhu bil kabir. Kii nag toll fii moom la ñuy wax sëriñ bu mag bi. Nee na boo demee nag ba taalibe bi dem ba gis kooku noonu, lii jaadu nag mooy mu jox ko boppam, an yulqiya nafsahu bayna yaday kal mayit bayna yaday gaasilihi, la ixtiyaara lahu wala iraadata wala ictaa lahu wala ifaada. Nee na dangay mel ni ab néew rek bu sànneeku ci moom. Sëriñ bi daal, yow boo nekkee ci moom, amoo yow sa tànn looy tànnal sa bopp, amoo looy bëggal sa bopp, amoo looy joxe, amoo looy def dara, lépp rek yow dangay ndax jokk nga ci sëriñ bi. Ba tey de diggante sëriñ ak taalibe, nee na wa mata ashaara alayhi bi fi'li awamir falyaxdar min su'aalihi bi lima wa kayf wa ala ay cheyin fa innahu baabul maqti wa tard. Nee na sa sëriñ boobu nag moytandikul mu sant la, maanaam ni la jox la ndigal ni la defal nangam, yow da nga war a exécuter, exécuter rek. Wuute naag sharia, dëppoo naag sharia, sa yoon nekku ci. Amoo sax pour di ko laaj waa lii moom pour lan, déedéet, amoo droit pour laaj ko. Boo ko defee rek yow yaa ngi sa buntub sànkute. Gis ngeen ko. Ba tey mooy expliquer de page 233: wa ma sual an ixtiyaari li cheikhi wa wazni afaalihi wa axwaalihi fala yaslux. Ay waay, nee na sëriñ moom di ko jéem a tànn, di xool ndax kii sëriñ la bu ma war a topp wala waruma ko topp, ci lan di peese ay jëfam ak yamuy def moom, nee na loolu moom baaxul. Wa ma tabaa ahadun zalika aflaxa qatun, kenn mosul def loolu rek texe. Maanaam yow sëriñ moom doo fa nekk di xool di peese ay jëfam, dëppoo na ak sharia ak dëppoowul ak sharia. Voilà, léegi lii nag moom mooy li daanaka sufiyanke yu bari di jàngale seen téere, di ko jàngale seen taalibe yi, mooy sëriñ moom dañ koy topp de façon absolue et aveugle, xooloo ndax wuute nag sharia wala dëppoo nag sharia. Muy lii, loolu la institut weddi woon naan nekkul ci Jawaahirul Maani. Voilà, bu ma rafetee njort ci yow, dama naan xëy na dangaa jàngul téere bi lépp wala page yi danga koo li, ndax nii nit naka lay liiree mu leeree nii sa sëriñ moo wax nangam, nga ni mosu koo wax. Amma alquran ak sunna la ñuy jàngale mooy yonent rek la ñuy war a gëm, gëm boo xamante ni lu mu wax nga ni noonu la, lu mu santaane nga def, lu mu tere nga bàyyi, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàllaa ko yónni, di ko sant naan defal muy def, bàyyil muy bàyyi. Ku dul yonent amuloo loolu.
Qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya, man nit laa comme yéen, sama différence ak yéen mooy Yàlla moo ma wax yu. Kon wax yu nag bi ko yonent amee, kooku loolu ci wax yu boobu lañ koy topp. Léegi nag bu sëriñ bu fekkee da nga ko bëgg def nii, dañ koy topp comme ni ñuy toppee yonent. Mooy li may wax rek ni sufiyanke yi côté yonent ñaar la. Da nga fa gis tarixa boo xamante ni dana joxoñ sëriñam ni kii ab yonent la, gis ngeen ko ba tàyyi. Waaye da nga gis ñoo xam duñu wax seen sëriñ yonent la de, waaye dañ koy teg place yonent, di ko gëm, di ko topp comme ni ñuy toppee yonent. Pire encore pour man mooy yow ki nga ni da nga koy topp comme ni ngay toppee yonent. Yonent bi ñu yónni sax bu santaane woon dara, sëriñ bi santaane leneen, maanaam wuute na ak sharia, nga ni da nga koy topp ci loolu. Loolu ban sens la am? Lii nag moo indi yenn juumte yu rëy yi nekk ci tasawufu tarixa yi. Mooy tey sëriñ bu waxee bàyyil julli, bàyyi woor, nga sañ koy bàyyi. Bu la joxee ndigal nga mën a jël soxna yoo xamante ni ëpp na ñeent, nga mën koo def. Bu la santo, boo fekkoon sëriñ buy naan sàngara, nga koy tawil naan meew lay naan. Sëriñ bi lépp lu mu def lu wuteeg sharia nga nangu ko, lu mu la sant nga def ko, parce que yow da ngay jàpp ni lii sëriñ bi moom du juum, lu mu wax noonu la. Loolu juumte gënu koo rëy. Moo tax tàbbal na ñenn ñi ci bokkaale, tàbbal na ñenn ñi ci màbbal ay àtte sharia yoo xamante ni Yàlla moo ko santaane ñu def ko. Donc yii doy na waar trop. Yàlla nañ Yàlla dimbale ñu raxas pas-pas yi ci lépp loo xamante ni ñëw na ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jokkale ko ci diinam ji te bokk ci. Ñu xam ni yonent yonent la, ku dul sëriñ du yonent. Li Imam Malik waxoon: kullun yuxazu min qawlihi wa yuraddu illa saaxiba hada al qabr. Boroom xam-xam yépp li ñuy wax dañ koy natt, la ca dëppook Alxuraan ak sunna ñu jël, la ca dëppoo ñu xam ni ñoom la seen jumte la, kenn du leen ci topp. Loolu moom mooy jàngale salafu saalix. Amma sëriñ kenn du natt jëfam ci Alxuraan ak sunna. Lépp lu mu def, même su dëppoo ak Alxuraan ak sunna, yow da nga ko war a topp ci loolu ba pare di def ay supposition, man daal sëriñ bi lu mu def rek baax na. Donc sëriñ bi soo ko bettoon muy njaaloo, looy def? Sëriñ bi boo ko bettoon muy siif jabaru jàmbur, looy def? Sëriñ bi boo ko bettoon muy fen, looy def? Sëriñ bi boo ko gisee muy rey nit wala mu naan la demal nga reyal ma kële, looy def? Loolu yëpp pas-pas yu yàqu la yoo xamante ni yéen saasam dafa ñëw jàngal ko saxaaba yi mu dañ ci ñoom. Kon nag na Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu, may ñu furqaan, maanaam le discernement, ba bu ñu gisee dëgg xàmmee ko, bu ñu dégg, bu ñu gisee loo xamante ni safaan la, ñu mën koo xàmmee, moytandiku ko. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa ñemewula lire texte bi ci ku ko xam, ndax xam na bu liiree texte bi la ko ciy fekk, waaye baat yim ci jot a wax rek dangay ree ba tas. Wa imma mimma yuxillu bil muruati, xawma nit ku fer iji naka la mën a waxee loolu, kenn xamul nooy firee baat boobu. Mimma yaxlu nga ne mimma yuxillu. Kii nee na mooy corriger Cheikh Ahmed Tijani, mimma yuxillu, kenn xamul loo koy firee. Hadihi akbaru min uxtiha. Alors dañuy dellu ginnaaw tuuti rek. Lam doon wax nee na ma nga jëfandikoo Jawahirul Maani bi nga xam ne al imam Cheikh Ahmed Tijani xafidahullah moo ko taxqiq. Nee na nusxa boobu ci la sukkandiku, mi ngi fi. Lam joxe ci page numéro 224 la ci volume 1. Léegi anieral tuuti rek ci page 218, foofu la question bi tàmbalee. Buntu la boo xam ne li muy wax mi ngi ci buntu boo xam ne buntu baa nga tàmbalee page numéro 187, 187. Tëb na ñaay gi, tëb na ñaay gi, tëb na ñaay gi, tëb na ñaay gi ba 224. Léegi nag dama koy anieral tuuti, du sori sax nag, 218, ndax fa la question bi tàmbalee. Seydi Ali Harazim dafa wax ne dañoo laaj Cheikh Tijaani radiallahu anhu ay laaj yu bari, ay laaj yu bari. Mu ne bokk na ci laaj yiñ ko laaj noonu, lan mooy dëgg-dëgg taalibe bu dëgg ak li koy génnee ci maqt. Maqt mooy jaam bu demee ba yegg ci Yàlla, wëlbatiku di bëgg leneen lu dul Yàlla, di soxlawoo leneen lu dul Yàlla, lay wàcc ci moom ci sànjet gu jóge ci Yàlla, loolu la ñuy tuddee al maqt. Maqt gi nga xam ne mi ngi koy sori te mi ngi koy amee ci dël gu dëggu Ak sóoboom ak tarbiyaam balaa muy dajee ak sëriñ bu dëggu. Naka lay def balaa muy dajee ak sëriñ bu dëggu boobu, ak taqoog li nga xam ne moom moo koy musal ci boromam, ànd ak dogu gu dëggu kadalika. Mu continuer laaj bi de ne bu fekkee ne Yàlla seddal na xolam ba dajale kook sëriñ boobu, mu daldi ko wuññil kiiraay yi doxoon ci digganteem ak Yàlla, mu nekk ki toggoo mbiram, mu nekk ki ko war a yar, ndax taalibe bi dafay wommatu ci kanam sëriñ bi ba jébbal ko léppam, topp ko ci lépp loo xam ne daf ko koy junj, du wuuteeg moom ci benn laxza, benn gendeeku du ci wuuteeg moom, te du ko laaj itam lan mooy xikma ci lim koy digal, lim koy junj, du ko ci laaj dara. Dilee dafa nekk loo xam ne li taalibe bi yaakaar mooy ne loolu dafa wuute ak sharia, ndax mën nañ ko ixtibaar. Ixtibaar mooy di ko nattu, di def ci moom examen, di xool naan sëriñ bi xaaral ma xool su ma defee lii naka lay def, ndax mën nañ koo def am dañ koy boyal rek bàyyi noonu. Waa ji ne ki doon laaj mu ne ko bu fekkee ne duñ lijjanti dara, dañ koy bàyyi noonu rek, kon képp ku jug rek ne sëriñ la, duñ lijjanti ci moom dara, boobaa dañuy ragal ñu boole li baax ak li bon, boole ñaari bokkut ci waxin. Bu fekkee ne dañ koy lijjanti itam, am na leneen luñ ciy ragal, mooy suñ xol yi Yàllaa ci nekk, Yàllaa ñu tax a jug, wut Yàllaa ñu tax a jug, ñuy lijjanti di toppatoo sëriñ bi ay mbiram, di ko toppatoo, di ko toppatoo, ba toppatoo ko ñu koy toppatoo tax ñun lañ bëggoon sax faf du am. Ndax am na ñoo xam ne looloo doxoon seen diggante ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa li haada rasul yaakulu taama wa yamshi fil aswaaqi. Ñoom loolu moo nekkoon kiiraay seen diggante ak yonentu bi, ne yonentu boo xam ne li nit ñi di lekk lay lekk, di dox ci marché yi comme nit ñi, di dem li nit ñi di def yëpp mu koy def, ba pare ñu bëgg ñoo wax ne am na leneen luy ñëw ci moom lu bokkut ak ñun liy ñëw ci ñun. Cheikh Tidiane kii laaj ci bunt boobu la koy laajee, mooy bachariya, te loolu dana feeñ ci kanam. Mu ne ko itam nga leeralal ñu kan mooy sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu mat la, ak kan mooy taalibe bu dëggu, taalibe bu dëggu te jokk. Leeralal ñu loolu leeral goo xam ne leeral guy yaatu la. Mu tegal ko ci yeneen ñaari laaj, ndax wut sëriñ dafa nekk fardu ayni ci kenn ku ci nekk, bu fekkee ne dafa am ñenn ñu ko jagoo itam leeralal ñu. Cheikh Tidiane tontu ne ko taalibe bu dëggu mooy taalibe bi nga xam ne xam na màggaay ak Yàlla, xam li ñeel Yàlla ci ay xaq yoo xam ne ñeel na ko ci martabaab Yàllaam ga, nga xam ne Yàlla rekk ko am, kawee ko mboolem mbindeef. Loolu waral ci mbooleem jaamam ñu war a toroxlu ci kanamam, mokk ci kanamam, womatu ci kanamam, sax di daw di jëm ci moom waxtu nekk. Te itam seen xol yi sax ci Yàlla ba duñ xaatir lu dul Yàlla, duñ ittewoo, duñ bëgg lu dul Yàlla, ndax lu dul Yàlla rek ka sarabin bi qii'atin yaxsibuhu damaanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'an. Cheikh Tidiane ne lu dul Yàlla dafay mel ni njunax. Njunax mooy mathalan boo doon dox ci tali bi, ngay séen ci sa kanam lu mel ni ndox, ci heure njolloor lay faral di gën a feeñ. Boo demee ba yegg foofu doo fa gis dara. Cheikh Tidiane ne taalibi bu dëggu war naa xam ne warta soxlawoo lu dul Yàlla, ndax lu dul Yàlla rek njunax la. Boo ko gisee foog ne dara la, boo demee ba fekk, boo demee ba yegg fa itam da ngay gis ne du dara. Waaw, ndax luy jeex rek du dara, luy jeex rek du dara. Waaw, te lu dul Yàlla dafay jeex. Mu ne bi mu demee ba xam lii nag, moom taalibe bi xam li ko war ci taqoo bunta bi Yàlla, ci dogu jëm ci pee Yàlla ba, mu xam suufe ak mbonteef yi nga xam ne mi ngi ci bakkan bi ak gàkk-gàkk yi, gaaf yi ci bakkan bi, xam itam ne bakkan bi lépp loo xam ne bëgg na ko ci ay jubluwaay rek dafa safaanoo ak li Yàlla bëgg. Ndax Lu la Yàlla digal rek, bakkan ba safaan ba la lay digal. Boroom xam-xam dañuy wax ne bakkan sol na mbubam Yàlla yépp, mbubam Yàlla yépp bakkan daf koo sol ba mu des uluhiyatu. Waaw, nekk Yàlla rek la bakkan defut, waaye mbubam Yàlla yépp sol na ko. Lépp lu la bu Yàlla di ne defal lii, bakkan bi ne defal lii. Bu Yàlla ne bul def, bakkan bi ne defal. Mu ne yooyu yépp nga xam ko ngir lan? Ngir ne bakkan bi moom li mu bëgg mooy di jeng jëm ci noflaay ak bànneexam, dogu Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, nga xam ne mbooleem ay cëram moom bakkan bi ci lii rek lay dox. Léegi nag jaam bi ba mu demee ba xam lii, mu xam ne moom lottu na ci jubbanti bakkan boobu nga xam ne dafa nekk al amaaratu bi suu'i, mën lottu na ci itam jël bakkan bi delloo ko ci Yàlla, bàyyiloo ko bànneexam yi, yóbbu ko ci Yàlla. Mu xam ne itam xaal boobu bu ci saxee moom jaam bi, ak mer dana jóge ci Yàlla wàcc ci moom, ak mbugal dana jóge ci Yàlla wàcc ci moom. Xol bi daal di jàq ngir loolu. Nga xam ne nag fi mu ne yëg na ne am na feebar bu nekk ci moom. Cheikh Tidiane nee na boobaa jaam bi mënatut a sax ak boppam. Lenn mooy war ci moom, mooy dafay mel ni ki feebar ba xam ne dafa feebar, li war ci moom mooy dem wuti docteur bu ko faj. Xanaa tontu na benn laaj ba. Lii mooy wutloo nit sëriñ. Jawaahir bu fekkee danga koy liir te xamoo ko, danga koy laaj ñi ko xam ñu leeralal. Tontu na benn laaj bi, benn ba pare na. Léegi nag mu ne ki nga xam ne moom melowut melokaan yii, moom dafa nekk mujarrad benn taalib rek koo xam ne dafay wut, mën naa am, mën naa bañ a am. Ku njëkk ki nag, ki mu njëkk a tudd mooy ki mu doon expliquer léegi, mu ne kooku moo gën a jege ci jot càkkutéefam. Ndax lan? Li ko xëcc mooy jagleeg Yàlla tabaaraka wa taala gi nga xam ne moo ko womat ba xëcc ko ci sëriñ, sëriñ bu mat, ila cheikhil kaamili, indi ko ci sëriñ bu mat. Mu ne jagleeg Yàlla googu nga xam ne moo ko xamloo boppam, xamloo ko gàkk-gàkk yi ci moom, xamloo ko nëtëx nëtëx, nëx-nëx yi nga xam ne bakkan baa ngi koy joué ci moom, ba indi ko ci sëriñ bi, womat ko ci sëriñ bu mag. Nee na jagle googu moo koy ubbil buntab yegg ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ndax waxtu wàccee ci jaam bi rek dafay ànd ak xëcc gu dëgg, xëcc gu foor, xëcc gu dëgër goo xam ne dara du mën a tere yegg jaam bi fa mu jëm. Bu ko defee nag mu ne jaam bi xolam bi na gumba ci lu dul Yàlla, lu dul Yàlla rek bu ko xolam bi gis na ci gumba, bum soxlawoo lu dul Yàlla. Mu ne kii mooy ki nga xam ne moom mooy jëriñu. Léegi nag mu ne balaa muy dajeeg sëriñ bi moom li ko war mooy mu takkoo zikar, takkoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak di teewal xolam bi, di settantal maani yi nga xam ne mi ngi koy tudd ci buy tudd Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam mu fas ci xolam ne moment bi mu koy def mi ngi toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme li yonent bi jàngale woon maqaamal ihsaan ne an taabudallaha ka annaka taraahu, mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, boo nekk di ko gis moom mi ngi léegi. Cheikh Tidiane ne la del tudd Yàlla, del julli ci yonent bi, te nga fas ci sa xol ne yaa ngi teew ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanaa lii mooy xaqiqatu tawxid. Mu teg ci ne ngay dox ci lépp loo xam ne daf lay bëggloo Yàlla ci ay nawaafilil xayraat, ci ndollal yi nga xam ne jaam bi ginnaaw bu ay faraidam, ay farataam rombe, mi ngi nekk ci ndollal yooyu. Mu ne lépp loo xam ne daf lay jegeel Yàlla rek nanga ci nekk. Mu ne te loolu luñ xam la ci waxtu yi, ni ki waxtu yoor yoor, balaa tisbaar, balaa tàkkusaan, balaa tisbaar, après tisbaar, balaa tàkkusaan, ak ginnaaw timis, ak ginnaaw gee. Loolu mi ngi ishaara rakkaat yi nga xam ne mu ngi koo digal ñenn ci taalibe mi ñu ko daan def, nga xam ne dugal nañ rakka yi ginnaaw bu ñu jullee suba, julli yoor yoor, balaa tisbaar, après tisbaar, balaa tàkkusaan, après timis, après gee. Diggante bu ci nekk am na nombre rakka buñ ciy def, nga xam ne ñoom bés bi danañ ci julli lu mat 50 julli. Dégg nga, Ngir rek def ko ay nawaafil comme na ko Yàlla njëkkoon a farataalee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane ne yitteem yépp moom taalibe bi mu def ko ci zikar googu ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën koo yittewoo sax lu ëpp lu muy def ci yeneen nawaafil yi. Da nga gis nag ku ñëw fuural gémmiñam bi taxaw naan Cheikh Tidiane nee na na nga toog di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi te bàyyi naafila. Naafila mooy julli. Yaakaar naa da nga mës a danañ mës a dégg ku ko waxi, waaye boobaa danañ ko firil nawaafil lan lay firi. Nawaafil mooy lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def ci lu baax ginnaaw bu mu defee farataam yi rek, kooku ci nawaafil yi lay dugg. Moo xam saraxe la, moo xam dox mbokk, moo xam fay ku nuyoo, moo xam dindi lor bu nekk ci aw yoon, demet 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 ba mu jeex. Cheikh di dem di dem di dem di dem, maa ngi seetlu ne temps baa ngi gën a dem te bëgguma audio bi gudd lool. Léegi ci résumé rek, Cheikh ne bu taalibe bi nekkee ci loolu ba Yàlla dajale ko sëriñ, boobaa nag dafa am mbir yoo xam ne moom la war a jiital ngir mën a jëriñu ci sëriñ bi. Bu ko jiitalul rek ak dàqam daf koy waral. Ak dàq googu nag Cheikh Tidiane ne wa minha al i'tiraadu bil qalbi wa lisaani, wa minha kazazatu al muridi min zuhuri bashariyati cheikh bi amrin la yutaabiqu al maarifata, wa minha suquutu xurmatihi min al qalbi. Mooy jaam bi moom taalibe bi di dumooyu ci xolam wala ci làmmañam, dégg nga, ak itam di am ay jafe-jafe ci feeñ ak bachariya ak sëriñ bi, maanaam sëriñ bi ak aadamiyatoom, feeñ gi muy feeñ di déranger taalibe bi. Nee na loolu bokk na ci li nga xam ne dafay xeeñ taalibe bi ak jëriñu. Nee na axraad yi nga xam ne mi ngi lay mën na laa xeeñ loolu, mën naa nekk axraad dunyawiya, mën naa nekk axraad uxrawiya. Ndax mu ne sëriñ duñu ànd ak moom ci lu dul Yàlla rek moo tax ñuy ànd ak moom. Laa li shay'in, du ngir dara. Wa hiya fi amrin yaani as-suhbatu. Mu ne àndaale, imma da ngay ànd ak nit ki ngir li Yàlla wax ne hada, ngir yow li nga wax ne hada waliyullahi wa ana uwalihi lillah, kii de ab wàllu Yàlla la, man nag danaa ko méngoo ngir Yàlla. Comme dafa méngoo Yàlla, man danaa ko méngoo ngir Yàlla. Te loolu mooy comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali jëlee ko ci Yàlla, muy man aada li waliyan faqad aadantu bil harbi, ku noonoo sama wàllu déclaré naa ko guerre. Nee na loolu ñu mën cee déggee man waalaa li waliyan li ajli annahu waliyi istafaytuhu wattaxadtuhu waliyan. Képp koo xam ne méngoo na sama wàllu ngir ne sama wàllu la, danaa ko sellal ma def ko moom itam muy wàlliyu. Kadalika itam ku noonoo sama wàlliyu ma génne la ci daayiratul wilaaya. Cheikh ne lii la taalibi di ànd ak sëriñam, day ànd ak moom ngir lan? Ngir mu tegtal ko Yàlla, ngir mu tegtal ko Yàlla, tegtal ko itam li koy jegeel Yàlla. Cheikh Tidiane ne ànd taalibi ak sëriñ ci ñaar yii rek lay amee, amul lu ci yokk, mooy ngir mu tegtal ko Yàlla, tegtal ko li koy jegeloo Yàlla. Wa man saxiba li gayrihima xasira dunya wal axira. Mu ne ñaar ñu àndee ci leneen lu dul lii rek, ñaar ñooñu perte nañ àdduna ak àllaaxira. Kanaa kon wax na la kan mooy taalibe ak kan mooy sëriñ ak ci ban relation moo leen war a boole. Li may wax nag toujours, ab wahaabi moom mooy koo xam ne yaqra wala yafham wa yataallam wala yaalam, loolu la leen Yàlla nattu. Mu ne ginnaaw loolu nga xam ne Yàlla rek moo yeeyoo jaamu, te danga koy jaamu ci lurut benn xarat, ci lurut benn soxla boo am, waaye danga koy jaamu ngir ne Yàlla rek a yeeyoo jaamu. Waaw, mu ne loolu mooy jaamu gi nga xam ne mooy jaamu gu mag, jaamu gu kawe. Nee na sëriñ itam booy ànd ak moom, dangay ànd ak moom ci lan? Ci teggin yi nga xam ne mooy teggin yi ñu gërëm, ngir ne sëriñ bi am na tëjal lii bu feeñ ci moom, ngir ne sëriñ bi li nga xam ne moo ñaaw ci jaam bi dafa ñëw ngir defar ko. Bu ko defee nag yow, loolu moo tax mu ne ñu digal sëriñ si ñuy jàjj taalibe yi, di leen soriloo seen bànneexi bakkan, di leen jàjj ba du ñuy topp Bànneex yi nga xam ne bakkan bi mu ngi leen koy digal. Ndax mu ne taalibe bi waxtu wi nga xam ne mi ngi topp bakkanam, daanaka mën nañoo wax ne dafa weddi Yàlla ci waxtu woowu, weddi goo xam ne sax weddi gu leer la. Ndax lan? Dafa jël bakkanam def ko Yàlla, daal di mooy Yàlla, wuuteeg Yàlla. Kon mi ngi jaamu keneen ku dul Yàlla ci dëgg-dëgg, te laysa min Allahi fi shay'in, te loola muy jaamu loolu du Yàlla. Woy bu ko defee nag mu ne bu waxee laa ilaha illallah ci xaal boobu, mu ne lisaanul xaqi, ñu waxee lisaanul xaqi, am na ñu koy wax lisaanul xaal, daf koy wax naan koy kadabta bal anta mushrikun, waxuloo dëgg waaye yow bokkaale kan nga. Ndax lan? Yaa ngi jaamu bakkan bi, jël nga bakkan bi def ko Yàlla te ellowu ko, Yàlla rek nga war a def muy Yàlla. Nee na liy liggéey sëriñ bi ci taalibe bi mooy fexe ba génnee ko ci gàkk-gàkk yooyu. Léegi nag sëriñ bi fi Cheikh Ahmed Tidiane tudd noonu, nga xam ne mooy sëriñ bu mat. Cheikh ne taalibe bi bu xamee lii, dootul mere sëriñam ci dara loo xam ne dafa wuutee ak bëgg-bëgg bakkan bi. Ndax amaana bakkanu taalibe bi moo matagul, bakkanu taalibe bi moo matagul. Moo tax mu ne boobaa yow taalibe bi, bu fekkee ne am na loo xam ne da nga koy sàkku ci sëriñ bi sax te amuloo ko, mu ne bu mu tax nga mer, parce que sëriñ bi bañ na ko ngir lan? Ngir ne moo gën ci yar sa bakkan bi, moo gën ci yar sa bakkan bi. Li may wax ni yegsi naa ci page 224. Mu ne bu fekkee ne nag taalibe bi dafa miinal boppam, waxtu wu bëggee dara ci sëriñ bi rek amu ko, daal di mer, daal di dumóoyu, mu ne boobaa dañ koy dàq ci péeb Yàlla ba du fa jariñu, du fa jariñu. Te itam dafay dog ci sëriñ bi dog goo xam ne dog gu dappetu lay doon, nga xam ne dootul mën a dellu si. Ndax li ko boole woon ak sëriñ bi, Cheikh Tidiane waxoon na la ko ne la ñaar la, mooy li yadullahu ala Allahi wa ala ma yuqarribuhu ilayhi, ngir mu tegtal ko Yàlla ak loo xam ne daf koy jegeel Yàlla. Yow nag boo bëgg a ànd ak moom mu ne ci leneen lu dul ñaar yi, boobaa yow da ngay dog ba pay Yàlla ba la taxoon a jóg moom ngir jege ko, ngir jëriñu ca, yow doo fa mën a yegg. Léegi nag ñu ñëw ci texte bi ngóor si doon firi. Wa amma al i'tiraadu bilqalbi aw billisaani fa innahu sayfun saarimun yaqtacu alxabla bayna alcheikhi wa muridihi wala yactaridu shay'an min umuuri cheikhi, fa in lam tuwaafiq maa cindahu min zaahiri alcilmi aw baatinihi falyaclam anna hunaaka daqaa'iqun bayna alcheikhi wa rabbihi laa yadriha tilmiidu. Dégg ngeen nim fire, mu ne wa ama al i'tiraadu bil qalbi aw bil lisaani, wuutee ak sa sëriñ ci xol ak làmmiñ. Yaa ixwati, ana baatu wuutee fii? Benn, ana baatu wuutee? Mu continuer, fa innahu sayfun saarim yaqta'u al-habla bayna cheikh. Moom sax tuddut baati, moom texte la tiim di rëdd baaraamam bi di wax olof. Wala ya'taridu shay'an min umuri cheikh, du wutee ak sëriñ bi dara. Yaa ixwati, ana baatu mu xaalifa fii? Mu ne mu teg baaraam bi ci fa in lam tuwaafiq ma indahu min zahiri al ilmi aw batini falyalam anna hunaka daqaiq. Mu ne même bu wuutee ak li nga xam ci sharia, na nga xam ne sëriñ bi dafa am ay mbóot yu dox ci digganteem ak Yàlla. Yaa ixwati, ana baatu sharia fii? Baatu sharia sax faf baatu arab la, ana mu ci texte bi? Ana mbóot yu dox ci diggante sëriñ beeg jaam bi, sëriñ beeg ta xawma sëriñ beeg Yàlla? Baat yi muy wax moom, ban texte lay firi? Yaa ixwati, ban texte lay firi laa bëgg a xam. Tiim na daal jawaahir, lenn la ci jawaahir am moom ci waxam ji mooy tiim na ko, jël na baaraamam teg ci bind yi, mais texte ba muy firi moom xëy na texte bi xëy na ci xel mi la ko bind, xanaa di ko firi. Léegi ñun nañ firi texte bi, moo ñu ëppal solo. Cheikhu Tijaani dafa wax ne ginnaaw bu loolu lépp paasee nag, mu ne wa amma al i'tiraadu, ndaal dummóoyu. Dafa am lu ñuy wax al i'tiraad. I'tiraad mooy masalan ma nekk ak suma sëriñ, wala sax ma jël exemple comme moom waa jooju, mu ne masalan mu amoon sëriñ te nee na am na sëriñ. Ci fin wu vidéo bi xëy na danañ leen tegal audio bi mu koy waxee.
Léegi mu gis ne sëriñam mi ngi xëy ay soxnaam di ko xas. Ci xolam mu ne kii daal du sëriñ, ndax bu doon sëriñ soxnaam yi waruñ koo mën a tiim di ko waxee. Loolu mooy i'tiraad, loolu mooy i'tiraad. Cheikh Tidiane yi ne i'tiraad boobu nga xam ne taalib bi mu ngi koy def ci xolam wala mu koy def sax ci làmmiñam, bal yemoo di ko naqarlu ci di ko dund ci sa xol, mais dangaa dem sax bay toog ci ay garam place wala di toog ak ay nit di ko wax. Cheikh Tidiane ne loolu dafa nekk jaasi goo xam ne jaasi ju ñaw la, dafay dagg buum bi nga xam ne moo jokkale, buum bi takke taalibe bi ak sëriñ bi. Cheikh ne wala yactaridu shay'an min umuri cheikh. I'tiraad boobu, dummóoyu boobu, nee na taalibe bi waruta dummóoyu dara ci mbiri sëriñ bi, parce que yoonam newu ci. Relation bi mu am ak sëriñ bi mooy relation bi Cheikh wax ci page 223 bi, avant ñuy ubbi page 224. Mooy lan? Mu tegtal ko Yàlla, tegtal ko lu koy jegeel Yàlla. Yow lii nga seq ak sëriñ bi, sëriñ baa ngay takk jongoma ju rafet, sëriñ baa ngay jënd oto bu rafet, sëriñ ba ña ngi koy àkk si di ko fayee ko bor bu mu mënta fay, sëriñ baa ngay leb dépense. Yow sa yoon newu ci. Li la takkee ak sëriñ bi mooy lan? Tegtal la Yàlla, tegtal la lu lay jegeel Yàlla. Professeur bi la amee ci école bi di la jàngal, seqoog moom, sa yoon newu ci yére bu mu sol rafet naam rafetut, sa yoon newu ci ba muy ñëw dafa dawam dafa dox, sa yoon newu ci am na oto bu muy xëy seem déet, sa yoon newu ci am na soxnaam amul soxna, sa yoon newu ci sax jabaram da koy dóoram dóoru ko. Li nga seq ak moom mooy heure bi mu war a ñëw mu ñëw ko, critères yi war nekk ci moom ci ay jikko yu rafet nekk ci moom, lam la war a jàngal mu jàngal la ko. Fa in lam tuwaafiq ma indahu min zahiri al ilmi, moom nee na xëy na ci li ma yaakaar, ndax moom jàngu texte ba muy firi, moom olof la doon wax, waaye jàpp naa ne texte bi, phrase bi la firee ne même bu wuuteeg sharia. Subhanallah, ween kalimat sharia. Cheikh Tidiane ne bul am i'tiraad, même bu fekkee ne dangaa gis ci sëriñ bi loo xam ne dafa wuutee ak li feeñ ci li nga xam, dafa wuutee. Xaaral ma firi baat par baat. Fa in lam tuwaafiq, di lee dëppoowut, maa indahu, la nekk fa moom taalibe bi, min zaahiril ilmi, tukkee ci feeñ ak xam, aw baatinihi, wala biiram, mooy biir ak xam. Fal yaalam, na xam moom taalibe bi ne anna hunaka, naka foofee, daqaayiqun, ay sew-sew yoo xam ne bayna cheikh, nekk na ci diggante sëriñ bi, wa rabbihi, ak boromam, laa yadriha, xamu ko, ak tilmidu, taalibe bi, élève bi. Cheikh lii la wax ne même bu fekkee dangaa gis ci sëriñ bi loo xam ne yow wuutee na ak li nga xam ci li feeñ, li nga xam ci li feeñ, li nga xam ci li feeñ, wala sax ci lu nëbb, mu ne na nga xam ne am na sëriñ bi connexion bu mu am ak Yàlla boo xam ne yow yegguloo fa, ba ay tasarrufaatam mënoo koo xam wala mënoo xam lépp. Te loolu dal na yonent Yàlla Muusa ak Xadar alayhi salaam. Te danaa leen tafal léegi ay page yoo xam ne mi ngi ci Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya, ñu jàngale ci Ibnu Taymiya wax. Du ma ko wax ban mujallad la nekk, du ma ko wax buñ koy taf sax numéro page yi dañ koy supprimer, dañ koy dagg. Bu bëgg a yegg ca wax jooja, yitte jiñ ci def ba ñun ñu ubbi ko, dem liir ko, jàng ko ak xol bu sell ak xel mu dal, na ci def yitte jooju ba gisal ko boppam. Nañ taf li Ibnu Taymiya wax, ñu jàng ko ba pare soog a continuer. Page bi Ibnu Taymiya dafa doon wax ci diggante Muusa ak Xadir ak yenn wax yi nga xam ne ñenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ko ci seen diggante boobu, seen ànd boobu, mu am yum ci dëggal, am yum ci weddi. Léegi nag mu doon wax ci ñi nga xam ne dañoo wax ne Xadir dafa def lu wuute ak sharia. Moom Ibnu Taymiya muy layal Xadir, xale bam rey, gaal gam xotti ak miir bam defaraat. Mu ne xissab Xadir amul dara loo xam ne Xadir def na ko lu génn sharia. Mu ne looloo tax Bi Xadir leeralalee Muusa sabab yi tax mu def ko, Muusa daf cee ànd ak moom, wuutee wuñ. Mu ne li Xadir def, bu fekkoon ne dafa wuutee ak sharia, bu expliqué lee Muusa, kon duñ juboo. Léegi lan la la bëgg a wax? Muusa dafa opposé ci commencement bi parce que xamul baatinu li Xadir di def. Léegi ndax Muusa dafa war a gedd dem? Mais Muusa dafa def i'tiraad ci xolam, defaat i'tiraad ci làmmiñam. Bi mu defee i'tiraad ci làmmiñam, lan la ko Xadir wax? Bum ñaar. Mu defaat ko, mu ne ko bum ñett. Ba mu ñettee, mu ne ko hada firaaq bayni wa baynak, dàq naa la, mënatuñoo ànd man ak yow, parce que i'tiraad gi bari na. Ba looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàllante woon suma mbokk Muusa muñal Xadir muñ, konoon lu bari dana ko xam. Lii la la Cheikh Tidiane di jàng. Lii mi ngi ci Majmuu Fatawa bu Ibnu Taymiya. Léegi Ibnu Taymiya yemul ci loolu de, mu ne lu mel nii dafay tàbbi ci ñi nga xam ne dañoo gëm, lil mu'miniina, waaye yemul ci diggante Xadir ak Muusa kese. Mu ne bal ñi nga xam ne dañoo gëm ci xeet wi sax, lu mel nii dafay tàbbi ci ñoom. Mu joxe ci exemple, mu ne mu ngi mel ni ñaari nit yu ànd, ñaari nit yi ànd dugg ci dem ci benn kër. Mu ne kenn ki xam na borom kër gi, xam ne kii amul benn problème, du nit kuy mer nangam nangam, ba bu ñëwee ci këram nu ko neex la fay def, nu ko neex lay tasarrufee ci kër gi. Mu ne keneen ki nga xam ne moom xamul loolu, moom du mën a def loolu, dafay toog rek neutre. Exemple ndaw, exemple bu rafet. Keneen ki nga xam ne moom xamul ci dara, moom dafay toog rek calme. Jëlal exemple ci yow rek, yow mi ànd ak sa benn xarit, ngeen dem ci kër goo xam ne yow yàgg nga faa dem, wala sax ngeen ànd ñëw seen kër. Yow ni ngay tasarrufee ci kër gi du bokk ak moom, parce que yow xam nga kër gi, xam fa nga war a dugg, xam fa warta dugg, xam la nga war a laal, xam la warta laal. Léegi nag dangay def li nga war a def ci kër gi, sa xarit booba ñëw naan la: "Pourquoi ngay def lii?" Déedéet, moom na toog rek. Waaw. Ba tey damay continuer ak yow ci Majmuu Fatawa bi. Te Ibnu Taymiya bi mu waxee loolu, daf cee teg mu ne loolu mooy tolloog Xadir bam yàqee gaal ga, bam xottee gaal ga. Muy indiwaat xadis gàtt bi nga xam ne dafa doon dee, ab jigéen daal di ko rendi te tàgguwul borom gàtt ba. Ñu daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di leen digal ci lekk ko. Xadis ba jarut mooy gën a guddal waxtaan wi. Mi ngi nii, wax jaa ngi nii, boo liiree da nga gis. Ba tey itam mu indi qisaab Naafi ibn al Azraq bi mu waxee ne dañoo war a rey xale yi nga xam ne dañoo wuutee ak liñ gëm, parce que bu xale yi màggee dañuy nekk ay yéeféer comme seen baay, te comme Xadir defoon na ko, comme seen baay yi, te comme Xadir defoon na ko, ñoom mën nañ ko def, ñu rey xale yi balaa ñuy màgg. Najdat al Haruri laaj ci Ibnu Abbas ci masala boobu. Ibnu Abbas daf na ko: "In kunta taalamu minhum ma alimahu alxadir min alxulaami faqtulhum wa illa fala taqtulhum." Bu fekkee ne li Xadir xamoon ci xale ba mu rayoon xam ngeen ko ci xale yii, ah, man ngeen leen a rey, bu ngeen ko ci xamul nag baleen. Mi ngi nii, Ibnu Taymiya ko indi ci Majmuu Fatawa, ne Ibnu Abbas a ko wax. Foofu loo fay déggaatee itam mooy bu fekkee ne am ngeen baatin boo xam ne dana leen daganalal ci sharia ngeen rey ko te ngeen rey leen te sharia du leen ci topp comme nam amee woon ci Xadir, mën ngeen a def. Bu ngeen eggut foofu nag baleen. Te loolu Ibnu Taymiya moo ko indi di justifier ay waxam ne loolu day tàbbi ci way gëm yi ci xeet wi ci boppam, yemul ci Musa ak Xadir kese. Waaye Ibnu Taymiya wax na lu gën a yéeme loolu sax. Page bi ma lay tegaatal nii, bi mu waxee joxe ay exemple am ba mu jeex, li mu wax yëpp indiwuma ko ngir ragal audio ba gën a gudd, ndax gudd na ba pare. Waaye mu teg ci ne Wa min dalika anna min asbaabi alwujubi waltaxrimi wal ibaxati ma qad yakunu zahiran. Ne yi bokk na ci asbaab yi nga xam ne asbaab yi waral la nga ñu ne lii waajib la wala lii dafa xaraam wala lii dafa dagan, am na ci loo xam ne zaahir la, fa yashtariku fiha nnaas, nga xam ne nit ñi yëpp ko bokk, nit ñëpp ko bokk. Wa minhu ma yakunu xafiyan an baadihim zahiran li baadihim ala alwajhi almu'taad. Ne am na loo xam ne dafay nekk lu nëbbu ci ñenn, feeñ ci ñenn ci anam buñ ko baaxoo. Ci sharia laa lay wax de. Ibnu Taymiya nee na am na ci loo xam ne dafay nëbbu ci ñenn, feeñ ci ñenn, ba ñiyee koy xam, ñii duñ ko xam. Ndax fa la yem? Mu wax nag loo xam ne yéen ñëpp da ngeen wax comme na ma la téye woon keroog moom ngóor si Habiballah, indil ko waxu Ibnu Taymiya, mu far sax faf weddi Ibnu Taymiya. Xam naa ne tey da nga ko weddi waa, ndax waxtu wu ne bu nit ne Yàlla xamal na ma nàngam, ngeen fuural seen gémmiñ yi, toog mel ni da ngeen a toog ci ay gaz yi leen di lakk. Ibnu Taymiya nee na wa minhu ma yakunu xafiyan yu'rafu bi tariqil kashfi. Nee na sax ci yu war yooyu ak yu xaraam yooyu ak yu dagan yooyu, am na ci yoo xam ne yu nëbbu la ba nit balaa mu koy xam ci yoonu kashfu rek la ko mën a xamee. Mu ne wa qissatul Xudar wala Xadir, dañoo wutee ci tur wi, min hada al baabi. Nee na qissaab Xadir ci bunt bii la. Mooy ban bunt? Mooy bi mujj a wax, mooy yi nga xam ne dañ koy xamee ci tariqal kashf. Kashf moo la koy xamal, kashf moo la koy xamal. Mu ne wa dalika, loolu yaqa'u, dafay tàbbi, kathiran, lu bari, fi ummatina, ci suñu xeet wi. Mu ne te lii nii dafay tàbbi ci suñu xeet wi lu bari, maanaam ay mbiri sharia, wujub ak tahrim ak ibaaxa yoo xam ne Yàlla daf koy xamale. Lu jëm ci wàllu sharia lu ci jar kashf? Ibnu Taymiya nee na bël du benn, waaye li muy dal ci suñu xeet wi ci ay nit bari na ñoo xam ne loolu Yàlla ci wàllu kashf la leen koy xamale, maanaam connexion boo xam ne direct la ci seen digganteeg Yàlla, mooy al ilmu ludani, mooy wa allamnaahu min ladunaa ilman nga Yàlla waxoon ci Xadir. Mu ne nag loolu ginnaaw bu ko Yàlla xamalee kooku, moom Ibnu Taymiya mooy wax, nee na ki nga xam ne moom xamu ko, loolu du xaram ci moom, loolu du ko concerné, loolu du ko concerné, mais ki ko xam la concerné. Moo tax mu ne wa in lam yaxrum dalika ala man lam yaalam dalika. Am na leneen lu gën a garaaw sax lii moom Ibnu Taymiya mën nañu wax ne bu fekkee sa logique wala seen logique in wahabi lañ topp, dañuy wax Ibnu Taymiya dafa daganal sàcc, ndax fii nee na mën nga xam ci yoonu kashfu sax, man alal ju tegee Yàlla kashfu la, nga xam ne borom alal ji nii digal na la nga jël alal ji ci yoonu kashfu laa wax de, digal na la nga jël alal ji. Ibnu Taymiya nee na boo ñëwee mën ngaa jël alal ji yóbbu. Nee na waaye ki ko xamul nag du dagan ci moom. Wa amthaalu dhalika, ak yu mel noonu. Donc li nga bëgg a weddi te xamoo sax faf li ngay weddi, mboolem salafu saalix luñ saxal la. Yow nag yow yaay kan, yow mi koy weddi? Te ma lay wax ne la li nga wax, li ma la génnee ko ba àdduna tukki doo ko génnee, bal boo ko génnee woon sax danga ci am tontu, ànd ak ne nag doo ko génnee ba àdduna tukki, ndax newu ci, ndax newu ci. Léegi ñu continuer ci waxu Cheikh Ahmad Tijaani. Mu ne sëriñ bi dafay dox léegoo léeg ci yoon woowu, maanaam sew-sew yi ma doon tudd yi Cheikh Tidiane yi wax, nga xam ne moom la Ibnu Taymiya doon expliquer ci Majmuu Fatawa bi. Nee na Cheikh Tidiane nee na sëriñ danay dox ci yoon woowu léeg-léeg, nga xam ne fa ida xaalafa suurata zahiri sharci, bu fekkee ne dafa wuute ak image yu li feeñ ci sharia, fal yaalam, na xam moom taalibe bi, annahu, naka moom, fi batinil amri, ci biir mbir mi, yajri ala manawali sharci, mi ngi jaar ci raay bi, mi ngi jaar ci raay bi, mi ngi jaar ci yoonu sharia. Bu fekkee ne même ci zahir yow li nga gis jàpp nga ne dafa wuute ak sharia, Cheikh nee na na nga xam ne baatin ba moom wuute du wuute ak sharia, min xaytu laa yadrihi al xalq, faf yow mbindeef mi foo ko dut xamee. Te ba pare nañ wax ne sax baatin ba dafa wuute ak sharia. Léegi ana baatu nga topp ko ci texte bi? Ana baatu nga topp ko ci?
Nañ wax ne sax sëriñ bi lim def ci zahir dafa wuute ak sharia, ci baatin bi dafa wuute ak sharia. Léegi ana baatu nga topp ko ci téere bi, nga topp ko ci anamu, yow taalibe bi nga topp ko ci anamu ci téere bi. Yaa axi, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Wa amma kazazatul muridi, foofu rek wallahi am naa njort bu rafet ne boo xamoon tuuti waxu arab, boo déggoon arab tuuti, lii rek boo ko liiroon konoon sa vidéo wala sa audio ba nga doon def noonu ne yoo yaay ci texte bi nga wax danga ko faf supprimer. Waaye loo xam ci ko Yàlla nar a xaawi suturam. Cheikh Tidiane ne kazazatu bi nga xam ne maanaam kazazatu mooy benn yëg-yëg la buy nekk ci taalibe, ci nit ki sax, boo xam ne daf koy gêner envers benn nit, maanaam gis ci nit ki lu lay déranger ci moom. Nee na loolu ngay am ci sëriñ bi parce que bachariyaam dafa feeñ, parce que aadamiyatoom nekk ak nit doomu aadamaam dafa feeñ. Nee na loolu li muy tegtale mooy réeree gi nga réeree Yàlla tabaaraka wa taala, ak réeree gi nga réeree Yàlla ay martabaam yi ci mbindeefam yi. Ndax Yàlla dafay def tëjalli ci martaba bu nekk ci maraati bi mbindeef mi, ci ndigal ak atte boo xam ne daf ko defee tëjalli ci mbir mi te du ko defee même tëjalli du ko defee ci mbir, ci budu ci beneen mbir. Maanaam mbir mu nekk ak tëjalli ba fa Yàlla di feeñee. Nee na tëjalli boobu nag léeg-léeg dafay feeñ ci nisbaab xikma bi rek, xikmatul ilahiya, xereñteefu Yàlla dafay tëjalli bi dafay topp nisba boobu. Maanaam xereñteefu xikma bi Yàlla, ni Yàlla bëggee tëjalli bi toujours ci xikma boobu tëjalli bi daf koy topp ni ko Yàlla bëggee rek noonu lay feeñee. Masalan ba Yàlla bëggee def tëjalli ca safara wa, safara si dafa topp xikmaab tëjalli booba. Ba Yàlla defee tëjalli ca turu Sina, doj wa dafa topp xikmaab tëjalli boobu. Loolu Cheikh wax mu ne tëjalli boobu nag léeg-léeg sax mën naa nekk ci melokaanu wàññeeku. Moom Habiballah, man xaw ma ban texte lay firi, man jaaxal na ma, waaye du texte bi ma tiim nii xanaa. Nee na tëjalli Yàlla dafay def tëjalli boo xam ne tëjalli doye di lay doon, xam subhanallah. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban. Nee na tëjalli boobu moom Cheikh Ahmad Tijani léeg-léeg dafay feeñ ci melokaanu wàññeeku ci lan? Ci nisbaab xereñteefu Yàlla, ndax noonu la ko Yàlla bëggee. Bu ko defee nag mu ne fala maxiida li tilka al martabati an zuhuri tajalli fiha bi suurati dalika naqs. Bu ko defee mutajalli bi ci boppam nga xam ne moom la tajalli bi di feeñ ci moom, amatul fi mu ne fenn fu mu jaar lu duul ne dafay feeñal wàññeeku googu. Ndax lan? Noonu la ko tajalli ba bëggee ci moom, noonu la ko xereñteefu Yàlla bëggee ci moom, mu feeñee ci moom noonu. Loolu xadis daf koy wéral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bari na ku ñuy dàq ci bunt yi, kuy dox ba ay tànkam poussière, amul sax lum sol, te bu gëñoon ci Yàlla ne nangam ji dana am, dara du ko teree am. Kooku Yàllaa def ci moom tëjalli booba nga xam ne waxu duñu wax tëjalli wàññeeku de, waaye dañ naan tëjalli yëpp melokaanu wàññeeku. Gis nga Cheikh fu muy wax suurat la utiliser. Waaw, ki nga gis jàpp ne dof la, am na tëjalli bu feeñ ci moom. Tëjalli mooy feeñu waay rek yaa xi, boo xamoon baatu tëjalli mooy feeñu waay. Sa photo bu ñaaw bii ma gis ci sa compte bi mooy sa tëjalli, yow moo lay wane. Li muy firnde rek mooy waaju mel nii mi ngi existé. Waaw, Cheikh teg ci ne subhanallah, lii mooy dëgg-dëgg tawxid. Fala budda li kulli aarifin min zuhuri naqsi fi daatihi. Nee na nit lum xam-xam Yàlla ak wàññeeku mënta ñàkk feeñ ci jëmmam ji. Cheikh ne wàññeeku googu léeg-léeg dafay takkoog moom ci melokaanu mat. Ngir lan? Ngir sew-sew yi nga xam ne mi ngi ci diggante jaam bi ak boromam. Nee na léeg-léeg ci melokaanu wàññeeku dana ñëw sax même nekk tayeef, waaye munu ci dara. Ndax lan? Tajalli ba buy ñëw dafa am lu muy ànd, mooy alqahru wal galaba, noteel la. Tajalli bi dafay not mu tajalli bi ba mu tajalli bi amatul benn tànniteef, amatul benn ixtiyaar, lu dul ne nangu tajalli bi rek moo fa sës. Léegi nag Cheikh Tidiane ne taalibe bi bu fekkee ne dafa gis ci sëriñam bachariye googu, aadami googu, aadamiyatu googu nga xam ne dafay waral ak wàññeeku, imma ci sharia wala sax loo xam ne gis naa ko baatu muru atu jéem na ko firi ba sonn. Muru atu mooy mbañu rus, mooy mbañu rus, waaw, wala loo xam ne sax dafay dàquwanteeg mbañu rus. Cheikh nee na na nga bàyyi xel maanaa yii nga xam ne moom laa la expliquer léegi. Man mii di wax ak yow jukkil la ko ci waxu Ibnu Taymiya, na nga bàyyi xel loolu. Ne Cheikh ne nga xam ne loolu génneewut sëriñ bi ci pee Yàlla bi, te itam du ko dàq-dàqal, du ko soril ci place bi mu amee woon ci jege Yàlla, te itam mat gi mu amee woon gi nekkoon ci moom itam nee na loolu du ko dàq ci zahiru sharia rek. Ci zahiru sharia rek njuumte génnewut kenn diine ji, njuumte bonloowut kenn ci zahiru sharia rek, nga xama laak nag baatin ba. Te loo ci bëgg a weddi rek weddil sunna. Kañ bëggoon a rey ne xaayin la, ab wurujkat la, mu waxal ko nangam, waxal ko nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu ci teg? Yàlla fenkalu na waa Badar ne def leen lu leen neex, jéggal naa leen seeni bàkkaar. Loolu bu dul baatin lan la? Te kiñ jéggal bàkkaaram, yow mi àtte ci sharia, buñ la ko indilee, indil la waxu yonent bi, ñu ne la kii dafa rey nit wala kii dafa njaala wala kii dafa nangam, tegal la ko ne la lii nag la yonent bi waxoon ci moom, nooy def? Habiballah, noo may firilee xadis booba, saxaabi yi booba nga xam ne indi nañ ko ci kanam Sidna Umar ne dafa njaalo ba seede yépp mat na, Sidna Umar àtte ba mu ko àtte? Bu fekkee mosoo gis xadis bi, ñu nga boo ñu ko laajee danañ la ko indil. Noo ciy def? Bu dul baatin lan la? Léegi Cheikh Tidiane ne taalibe bum rafdu mukk, bum rejeté mukk aadamiyatu ak bachariya gi nga xam ne mi ngi feeñ ci sëriñam. Mu ne nag taalibe bu nekk li muy sàkk mooy martaba boo xam ne dafay aju ci jegeloo ko Yàlla, waaye waxtu wu woo xamee ne dafa bëgg a yegg fa mu jëm te du gis benn naqs, benn wàññeeku ci ki koy yóbbu rek, mooy dafa mel ni lisaanu xaalu fa mu jëm ma ngi koy oonaan koy laa matmaa laka fi duxuli xadratillahi taala, yow bul xemem ci dugg ndax li nga bëgg amut. Alkamaalu lillah, maanaam li ñu waaji doon sosal naan taqdiisul ashxaas, ñii dëgg-dëgg ñi lay wan ne la ñun mënuñoo mat, ci manki lañ dëkk, ci feeñal manki lañ dëkk. Wax dëgg Yàlla, kii ku ko kii ak ñu mel ni ñoom ku leen tuumaal taqdiisul ashxaas, wax dëgg Yàlla am na daal ñeneen ñooy wax ñu bokkut ak man ñi ma xam. Seetal li Cheikh Tidiane yi wax ginnaaw bi mu waxee loolu, mu ne wàññeeku googu nga xam ne taalibe bi buggut koo gis ci ñetti mbir rek la amut. Ñetti mbir rek la amut ci mbindeef mi. Mooy la mooy yan? Wa hiya risalatu liman daxala xadrataha, mooy nga nekk ab rasul. Nee na boobaa de wàññeeku googu du nekk ci yow. Wa nubuwatu liman daxala xadrataha, wala nga nekk ab nabi. Boobaa de moom wax dëgg Yàlla boo bëggee koo xam ne wàññeeku amul, doo gis ci moom benn wàññeeku, demal nga seeti ab rasul wala nga seeti ab nabi. Ñetteel ba mooy ban? Wal qutbaaniyatu liman daxala xadrataha, wala nga dem seeti ab qutbu, mooy aji mati jamono. Te loolu alquran daf koo saxal, ay ahadis daf koo saxal. Jamono ju nekk duñ aji mati jamono dana am. Waaw, jamono ju nekk rek aji mati jamono dana am. Bu ngeen xamul xutbu li muy firi, ñu firi leen ko. Cheikh Tidiane nee na yow mi nga xam ne da ngay wut koo xam ne doo gis ci moom benn manqué manqué, demal nga seeti kii. Léegi nag ñett ñii foo leen di gisee, boo leen mënta gis, ndax danga naan yàcc ne yaasar ne man du ma yegg ci Yàlla? Kanaa kay même bu fekkoon ne kii nit ku bon, nit kuy wuutee sharia la dëgg-dëgg sax, wala fi nee nañ ko amul yaay nàmp moom, même bu fekkoon ne sax yow li ngay wax am na, ànd ak bi nga waxee li nga wax yow dara amu ci. Wallahi bu ma ragalutoon audio bu gën a gudd bu def 2 heures de temps ak 3 heures de temps lañ mën a wax ci sujet bi ci ñaari xët yi wala ci benn xët bi, subhanallah. Waaye nag comme mbokk mi nee na proposé nañ ko ba sonn, wax nañ ko sax bu jaree ñu fay la nga ñëw nga wàqante ci xam-xam, Waaye nee na daal moom dafa mujj préféré ne du débat ak kenn, wala xusuusan man bokk du débat ak man. Buy wax ak man dafay toog ci néegam, taal caméra am, def vidéo wala def audio am, tasaare ko. Ah, loolu de kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Waaw, Cheikh Tidiane lii la wax. Léegi nag Cheikh Tidiane ñetti maratib yii ma wax, yow boo gumba woon dem ba jàpp ne sax danga ciy gis ak wàññeeku, nee na la nga gis noonu jàpp ci wàññeeku, loolu mooy dayob mat. Te loolu mu ne am na xadis bu koy junji, xadis bi danañ leen ko tafal léegi, mu ngi ci Saxiixul Buxaari. Ma baalu aqwaamin yatanazzahuuna, Aïcha moo ko solo, bu ma jumu ci riwaaya bi. Ma baalu aqwaamin yatanazzahuuna an shay'i af'aluhu fa wallahi inni la a'lamuhum billahi wa axshaahum lah. Loolu boo demee ci Buxaari 61 01, 61 01, da nga fa fekk numéro xadis boobu. Yonent bi ne gaa ñi nga xam ne samay jëf léeg-léeg dafa am luñ ci contesté yu mel noonu ci ni ma ko mën a firé, lan moo leen dal? Fekk boobu dafa am ay ñenn ci ñoo xam ne dafa am ay gis-gis yu ñu amoon ci ay jëf yonent bi alayhi salaatu salaam jëfoon. Nee nañ sax yonent bi xam na ñan la, waaye tuddutoon seen tur, ndax yonent bi bu kenn defaan dara bu ko daan yedde def naan maa baalu qawmin wala maa baalu aqwaamin, lu dal aw nit ñuy def nangam ak nangam, samay jëf lu ci seen yoon. Fa wallahi, yonent bi ne maa ngi gën ci Yàlla ne inni naka man la a'lamuhum billahi, maa leen gën a xam Yàlla, wa axshaahum lahu, te maa leen ko gën a ragal. Kon lépp lu ma def rek seen yoon newu ci, lépp lu yonent bi def seen yoon newu ci, ndax moo leen gën a xam Yàlla te moo leen gën a ragal Yàlla. Taalibe bu demee ba gis sëriñ bu mat, ñu war a ànd ci ñaar yi Cheikh Tidiane wax ne sëriñ ak taalibe ci lañu war a àndee, mooy mu jegeloo la, mu tegtal la Yàlla, tegtal la lu lay jegeloo Yàlla. Ci ñaar yi lañ mën a àndee. Wala taqdaman qabla i'tiqaadika annahu murabbin wala awlaa biha minhu fi l-asri. Bo loolu ma ngi ca raaya bu Shirishi, ma ngi lay wax ca biir ne la wala taatarid yowman alayhi fa innahu kafilun bi tashtiiti almuridi ala hajri wa man yactarid wal ilmu anhu bi maczalin yara naqsa fi ayni alkamali wa ma yadri. Bul am benn i'tiraad ci sa diggante ak sa sëriñ. Loolu mbooleem ku mos a wax ci sëriñ ak taalibe loolu lay jàngale. Bul am benn i'tiraad ci sa diggante ak sa sëriñ. Même raaya Shirishi ma ngay wax mu ne yow léeg-léeg mën ngaa gis loo xam ne da nga yaakaar ne ak manqué la ak wàññeeku na, te fekk ne loolu mooy dayob mat. Kon yi comme yow xamoo nag, bul dugal sa bopp ci linkaar bay tàkk ci safara weddi. Ibnu Taymiya sax wax na ci diggante taalibe ak sëriñ ne sëriñ si dañuy tegtal taalibe yi rek, di leen teg ci yoon. Dañoo mel ni dégg naa ko muy wax ne sufiyanke yi moom waajooju dañoo def suñ sëriñ si ay yonant xawma lan ak lan ak lan ak lan. Mosoo dégg benn sufiyanke ne la sa sëriñ jàppee ko Yàlla wala jàppee ko yonant. Da nga dégg nag ci seen biir yi wax jàppee ko comme yonant. Jàppee ko comme yonant mooy lan? Mooy jàppee ko njiit, jàppee ko imam mu jiite la. Ibnu Taymiya ba mu ci wax daf ne sëriñ si dañoo mel ne ay njiit rek, dañoo mel ne ay imam ci julli, dañuy julli, nit ñi julli ànd ak ñoom. Mu ne itam sëriñ ak taalibe yi dañoo mel ni koo xam ne dafa jiite ay xujjaaj ñuy aj, dafay aj ànd ak ñoom, imam bi dafay julli ànd ak ñoom. Amuñ benn cër ci nekk ay Yàlla, déedéet, amuñ benn cër ci nekk ay Yàlla wala nekk ay yonant wala nangam. Booy wax xamal li ngay wax, boo demee ba mënoo ñàkk wax, nga wax li am, nga wax li am. Dégg léegi naa ci sa biir wax itam nga wax ba tudd ne buñ gisee Yàlla xaw ma nangam nangam nangam. Ana gis Yàlla ci texte bi ngay liir? Ana gis Yàlla? Ana gis Yàlla ci texte bi ngay liir? Subhaanallahi alazim.
Te même boo fekkoon ne gis nga baat boobu ci texte bi sax, bu fekkoon ne gis nga baat boobu ci texte bi, maa ngi lay ixaala nga vérifier ma Ibnu Taymiya ma doon saxal gis Yàlla ci gént, te defe naa luñ mën a gis ci géwént mënees na koo gis ci ay bët. Boo demee ci Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya bi, tàgg na fa ay sëriñ, bokk na ci Fudayl Ibnu Iyaad, Ibrahim Ibnu Adham, Abu Suleymaan Addaaraani, Maaruf Alkarxi, Sirri Junayd, Cheikh Abdul Qadir Jilaani, kum fan la moom Ibnu Taymiya, Cheikh Hamad, Abul Bayaan ak ñu dul ñoom ci mutaaxiroon yi. Tàgg na leen, wax ci ñoom ay wax yu rafet, ne ñi ay sufiyanke lañ yu authentique. Bi muy indi ay waxu Cheikh Abdul Qadir Jilaani di ci tegtaloo, di dëgëral ay waxam, bokk na ci lim dëgërloowee mu ne: wal xikaayatu al mashhuratu an Abi Yazid al Bustami rahimahullahu taala, xikaaya nettali bu siiw bi nga xam ne dañ ko jëlee ci Abu Yazid, mooy lamma raa rabbal izzati fil manaami, ba mu demee ba gis Yàlla ci nelaw, ba mu gisee Yàlla ci ay nelaw, xoromu na lool. Man na xoromuwut ci man, xoromul ci man, waaye dana xoromu ci yow lool, yow mi koy déglu, yow mbokk moom. Ibnu Taymiya nee na lamma raa rabbal izzati fil manaami, ba mu gisee Yàlla ci nelaw moom Abu Yazid, fa qaala lahu kayfa tariqu ilayka, mu ne ko yoon wi jëm ci yow naka la? Moom gis na Yàlla ci nelaw, yemu ci bay wax ak moom. Ibnu Taymiya di ko dëggal. Fa qaala utruk nafsaka wa taal, mu ne Yàlla wax Abu Yazid ne ko bàyyil sa bopp nga kaay, nga daal di ñëw. Mu ne Abu Yazid teg ci ne fansalaxtu min nafsi kama tansalixu lxayatu min jildiha, ma daal di génn ci suma bopp comme ni jaan di génnee ci mbubam, mooy mbubu jaan yooyu. Waaw, li tax nag lay yu bari mënoon naa koo génnee ci yeneen téere, mënoon naa koo génnee ci téere sufiyanke yi ngeen jàpp ne ñoom ñooy dëgg-dëgg sufiyanke, waaye comme da ngeen di làqatu ci ginnaaw Ibnu Taymiya te xamu leen dara ci lim wax, jàngu leen ay bindam, xamu leen pas-pasam lan la, su may wax ak yow, yar ya ma lay caw day nekk yar yaa moom yari Ibnu Taymiya la. Waaw, pour ñu xam ne la ngay wax say waxi bopp la, waaye du ne ci moom nga ko jënde jëlee, laa ci ay taalibeem wala hum yaxzanuun. Mënoon naa la indil Qutul Qulub, mënoon naa la indil Jawahirul Maani comme référence, mënoon naa la indil Ihya Ulumuddin, te téere yi même Ibnu Taymiya ci boppam daf ko reconnaître. Dinaa la tafal léegi benn image boo xam ne laaj nañ ko ci Ihya Ulumuddin ak Qutul Qulub lan moo ci position, te yéen lu ne da ngeen koy wax téere yooyu. Ibnu Taymiya ne ñaari téere yooyu lii moo ci position mooy li ci nekk ci ay amalul qulub, masalan as-sabru, shukru, xubbu, tawakkul, tawxiid. Tawxiid gis nga ci sufiyanke ak yu mel noonu. Mu ne loolu dafay topp téere yi rek, maanaam daf koy wéral boog boo déggee wax ci. Mu teg ci ne wa Abu Taalibin aalamu bil xadiisi wal athari wa kalaami ahli ulumi alqulubi. Gis nga, wa kalaami ahli ulumi alqulubi. Ahli ulumi alqulub mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xami xol. Waaw, xam-xami xol. Yow mi ki nga xam ne dafa am xam-xami xol nag, nga bëgg a àtte ay waxam, bëgg a àtte ay jëfam, te xam-xami xol bu fekkee da nga ko bëgg a weddi, doo weddi sax. Xam nga weddi Ibnu Taymiya moom fi mu ne du wota njombe ci yow, ndax defloo naa la ko, indil naa la wax Ibnu Taymiya ba nga demee ba amatoo foo jaar, da nga ne ànduma ak moom. Waaye boo ko weddee da ngay weddi Yàlla ci boppam. Waaw, te boo weddee Yàlla nag moom, boo weddee Alquran weddi nga Yàlla, weddi salafu saalix. Yow fi mu ne da ngay mujj nekk benn shaad boo xam ne da ngay beru yow kenn. Léegi nag boo beroo nekk yow kenn, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man shadda shudda bihi ila naar. Boo beroo nag ñu ber la yóbbu safara rek mu jeex. Kon wax ji gudd na ba pare, ñu yemale foofu kàddu gi, di ko wax rek ne ko wa in udtum udna, bu ngeen dellu see rek da ngeen ñu fi fekkaat, te day gën a gudd, day gën a metti. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp.
Mbokk mi, ñu ngi koy ñaanal njub, ñu ngi koy ñaanal xol bu yaatu, xol bu ubbeeku, xol bu leer. Ñu ngi ko koy ñaanal te di am njort bu rafet itam ne bu fekkee ne dëgg rek ko taxoon di wax, lam waroon a def mooy dama gis lu ma xamut, leeralal ma. Buñ leeralee mu jëriñoo ca. Bu ci leneen tegaatee nag ginnaaw li, danañ xam ne am na leneen lu ko yëkkati lu dul loolu. Bu boobaa nag dana am ci weneen yoon wu ñu mën a jëflanteeg moom bu gën a métti yoon wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
نوله ما تولى ومن يشاق الله ورسوله ويتبع غير سبيل
Man kay damaa bëgg a jaaxle, yow kay nekk ci rek. Yow kay nekk ci rek.
Bàyyi ko mu aaya bi yow.
Fexeel ba aaya bi mat, fexeel ba aaya bi mat. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Danaa lay wax sama tarixa, wa yattabi gayra sabilil muminin. Maanaam man, pour man,
Yeggali aaya bi.
Yoon la, tarixa la, sabil la. Yàlla tuddee na ko yoon, tuddee na ko Sabil.
Doo yeggali aaya bi. Aaya bi, aaya bi.
Siraatul mustaqim yoon la. Maanaam tey ji buñ la waxee tarixa, tarixa bi
Doo réglé sa aaya bi, doo réglé sa aaya bi balaa ngay ay tarixa bi, sa tarixa balaa mu mat kay réglé aaya bi yow.
Voilà, sunna bi nga xamante ni yoon la, mooy suñu Waaw, déglu leen ma, déglu leen ma.
Yeggalil aaya bi, mbokk.
Sunna bi nga xamante ni moom mooy yoon bi ñuy topp la ñu tuddee suñu yoon, muy benn. Maanaam wax ji dafa laaj dégg-dégg.
Mais aaya bi doo ñu ci dimbali, sëñ bi.
Ban aaya?
Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saa'at masira.
Waaw.
Jàllal.
Wa yattabi ghayra sabili
Daa jaawale, daa ñu jël boobu, daa ñu jël boobu.
Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam.
Subhanallah.
Maanaam sunna yoon la. Saxaaba yi li ñu nekkoon yoon la. Yoon nag mooy tarixa. Loolu mooy Mooy suñu tarixa.
Naa ko bu yàgg.
Leer na. Maanaam ñun tarixa bi ñu yor mooy at tariqatul muhammadiya.
Déedéet.
Al ahmadiya.
Daan yee ko moom de.
Non, yéen da ngeen ko jël, yéen da ngeen ko jël, après ngeen ko jël ñëw utiliser tur bi noonu.
Déedéet.
Barke Yàlla, barke Yàlla, Barke Yàlla, barke Yàlla.
Yaa ngi sàcc voilà. Yow lii sàccoo nga ko.
Ah.
Nga ne sàccoo nga lii la, nga ne yow te sàccoo li nga wax nii léegi lii.
Léegi lan mooy wérde bi? Hamid.
Nga ne naan nu mu tudd?
Hamid, laaj ko lan mooy seen wérde bi.
Ma ne suñu tarixa bi tariqatul ahmadiya la, muhammadiya.
Kii yabaate na.
Waxal baatu déglu li wax damaa ba di
Wallahi Habibullah dafa yabaate.
Si daal kii dañu war a dagg loxo bi.
Barki bàyyi kii.
Tarixa am nañ tarixa de. Kaay, bu ngeen bëggee suba ma jox leen mbir yéen ñëpp.
Kii saari saari bu la kii yaay sàcc yow mii.
Su ngeen bëggee ma jox leen mbir yéen ñëpp.
Léegi Habiballah, léegi seen wérde bi yéen lan la?
Waaw, baaxee ñu wirde bi ñu déglu la.
Wérde bi lan la?
Waaw, wird bi am na yooyu boo xamante ne da nga koy def suba ak ngoon. Bu ñu jullee suba ba pare, nga toog si jàkka ji, ndeysaan. Nga toog nga def say azkar.
Yan azkar?
Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Mën nga ko def 10 marrat, 10 fois, mën nga ko def 100 fois. Hasbi
Maam Taymiya.
Alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, nga def ko sept fois. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Asbaxna yi bëri na. Asbaxna allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya bika namutu wa ilayka nushur, et cetera, et cetera. Man kañ foog ma mun naa leen defal talqiin yëpp, yéen ñëpp ngeen ñëw.
Maanaam yow yéen loolu mooy seen wérde bi.
Yow loolu ndax njëkkuñ la ci.
Non, ñoo kay ñoo la jiitu nag, sëñ bi.
Léegi da ngeen maanaam adat bi sept fois nga koy def, bi 10 marrat, bi 100 yoon ak
Waaw, loolu mooy wird bi, waaw.
Léegi boo jullee suba nga koy def ak boo jullee lan, tàkkusaan?
Waaw, su suba ak avant jant bi fenk ak avant jant bi di sow, mooy waxtu ngëneel yi daal, waaw.
Ci nga koy def.
Waaw.
Maanaam waxtu yi ñëre sun awraad yi daal ci gàttal.
Voilà, maanaam yéen da ngeen remplacer suñu zikri, suñu wird yi daal, maanaam da ngeen bër jël après nangu jàkka yi.
Déet, déet, déet.
Taal seen
Habiballah, bul wax loolu. Yow kay ne remplacé amu fa ku la ne dooruñu li ngay door noonu ba yegg teg beneen.
Léegi yow Habiballah, Habiballah.
Doo laaj, yow doo laaj loolu rek.
La fekk baax.
Habiballah.
Nee naa leen tarixa bi.
Habiballah. Léegi yow seen tarixa bi.
Seydi, ni ngay waxee dafa suufe, xaw ma da nga tëdd xaw ma.
Ah bon?
Mais ni ngay waxee dafa
Pourtant
Tarixa Tarixa bu njëkk.
dégguñu la. Waaw. Man kay dem sax maa la koy signalé pour nga wax ñu dégg.
Tarixa bi moo njëkk, maanaam si yontu saa sallam la tàmbalee Jaar ci saxaaba yi di rolangaan ba ci ñun, maanaam càllale bi noonu la, maanaam dafa ñëw après ñu dem ba ci Jibril jóge ci Yàlla, maanaam càllale bu direct la. Léegi nag après nag am na yeneen tarixa yu ñëw.
Yow kan moo la ko jox?
Te man càllale bi. Non, comme ni nga jëlee
Maanaam comme yow nit ñi ko bëggee talxiin, yow nga ne bu ñu neexee, yow da nga ne bu ñu neexee nga talxiin ñu ñun ñëpp. Léegi yow kan moo la talxiin yow?
Man talqin, man kii talqin na ma ndeysaan, ko nu mu sëtati, Abdourazaq Badr talqin na ma. Madina. Na ma ko de.
Waaw, ak kan?
Jàngal ma ko, jàngal ma ko xadis yu wér, ñu ngi ci yi ngi ci Buxaari et cetera, yoo xamante ni vraiment da nga am xel bu dal li yoon saasa moo ko jàngale def ko quoi.
Léegi seen bos am na salaatu ala nabi wala?
Waaw. Am na minimum 10 fois, minimum 10 fois.
Am na salaatu ala nabi, waaw.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Man nag daanaka 10 fois lay def.
Ñaata yoon? 10 fois.
Tay taxawal, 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 taxawal.
Léegi 10 fois boobu, 10 fois boobu.
Man souvent 10 fois lay def, 10 fois matin, 10 fois.
Taxawal, boobu ñëwut ci askar sabaax wal masaa, Xisnul Muslim de boobu ñëwut ci moom.
Adad Adad bi ban xadis la ñëw?
bi ma amoon man boobu ñëwut ci.
Adad bi xadis yi jamoo la, da ngay jamoo, maanaam yéen saa sab nee na ku julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci moom, donc loolu moom.
Léegi lim bi fu mu jógee lim bi?
Mooy xadis boobu, maanaam nee na lim bi bu fekkee da nga koy tënk, am na lim, nee na ku julli si moom
Ban xadis la? Ban xadis la?
Xadis bi kañ mën naa la ko wëral léegi, waaye instant yi.
Ban la wax ne ku julli ci man 10 yoon ci suba, ci suba, 10 yoon ci suba.
Indil ma xadis bi, majnun.
Non.
Saa yi nag.
Wala jekk Wala jekkoo xadis bi.
bul yeewaa barsàq. Non, bul yeewaa barsàq.
Mën naa la ko wëral, mais instant yi
ci wër nga toll yow en tant que ku war a joxe tariqa, ñu lay laaj tariqa, di la laaj charte yi, nga naan xaaral ma wëri xadis bi.
Non, fi mu ne nii kañ dama leen yeesal rek. Waaye après.
Déedéet, déet, ñun jàppaguñ bay yeeslu. Ku jàpp ba pare mooy yeeslu. Fi mu ne nii ci talqiin lañ toll.
Ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Barki Yàlla mën naa leen yeesal.
Ne man xaaral ma ñëw dem tëddi xëy yeeslu jàmm.
Benn paa newoon na ma kuy, benn paa newoon na ma kuy waatee barki Yàlla moytu ko. Ay waxam jarul dóor sa doom.
Non, gis nga nag gars yi, wala gis nga ahlu sunna ñoo leen gën a costé fuuf. De ñu gis ñu ni cell nii rek.
Du ñii ci Sénégal de.
Ah.
Non Habiballah, affaire bi daal fii la la mujjee. Non Habiballah doo dara, barki Alxuraan kii.
Non, barki Yàlla ñoo leen gën a costé fi mu ne nii.
Yéen ñu gën a costé
ay wir.
Waaye nag.
Maanaam yi ngeen di wax ni yëpp ñun ñoo leen si jiitu ay wird ak ay tarixa.
Xaybala, xaybala, xam nga la lay dimbale. Maanaam yéen dañ leen raw téeméeri yoon, maanaam dañoo yegg te yéen te paragoye ñun askaaru sabaaxi wal masaa dañ koy def ba pare di def ahzaab awliya ullahi, taqoog alxuraan, taqoog alxuraan, taqoo gu toll ni xam naa ne moom njortu ma ne taqoo ngeen noonu alxuraan ba pare boole ci fuñ toll sun xol yeeg sun xel yeeg sun lépp di tudd Yàlla. Maanaam loolu moom Yàlla xéewal gu nu Yàlla xéewalee la, noo ko ci sant. Moo tax bu leen sax jéem maanaam sunu mu def asaka ji boo gisee cooli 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 mun leen a dégg suñuy wax mooy da ngeen a duggagul, waaye gis boo leen doxee wedd bi jeex. Moo tax ni ma doon dénk ne la boo bëggee boo commencé nopp jigéen, góor si na ma demee ci borom, boo commencé nopp ak jigéen ni nga toogee di absent ci moom, jékki-jékki rek di ko xalam masalan, xam nga lu naturel laa lay wax, di ko xalam ba mel ni ko fàddu fi nga toog ba ñuy wax yow duñ